Tuuba li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Liggéeyal Serigne Touba ñett rek la: joxe sa alal, joxe sa doole ak liggéeyal ko.
قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء.
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله البصير بالعباد، ثم السلام.
Asalaamaaleykum mboolem mbokki taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla ji, sant Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, di ñaanal Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khader mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Gis nag liggéey bi, xam ni tey dañoo ñëwoon ci Touba, fii ci Jannatul Maxwa, daara Xuyóor mu xaram, nga xamante ni ñi ngi fiy tabaxal kër Sëñ Touba. Ñu ngi ci liggéey bi, tey ñu toll ci phase coulage bi. Fi mu toll nii daara alxuraan ji lañ tàmbale, moo nekk nii. Am nañ yéene tamit defaat fi beneen bâtiment boo xamante ne day am ay chambre, am ay salon, lépp. Fas nañ yéene tamit def fi jàkka ci daara ji.
كلها وزدني علما وللهدى إلهي خذني.
Di leen xamal liggéey bi bañ ko dooree, liñ si njëkk a def mooy mur de clôture bi. Bañ noppee si mur de clôture bi, Yàlla dogal bâtiment bi trois chambres salon, trois chambres salle de bain la, ak benn magasin ak benn salon. Kon nga xam ne première phase bi si lañ toll nii. Léegi seconde phase bi tamit day doon trois, quatre chambres salon ak cuisine ak toilette extérieure.
يا سيدي يا
Bu ñëw, bu ñëw, bu ñëw. Maam lii moom dafa mel ni maam ba ñuy tabax jumaa jeeg maam noonu lañ ko mën a méngalee. Mu di liggéey boo xam ni maam daara Xuyóor mu xaram moo ko tàmbali woon. Boobu ak léegi def na 2 at. Am suñu sëñ Tuubaa kàttanalee ñu mën a bokk ci liggéey bi, loolu ak tawféex lay doon ci ñun.
Ñuy santaat Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khader, ndaxte moo yëkkati pàkk bi jox ko waa daara Xuyóor mu xaram, te li ko waral lenn képp la, mooy xasida Sëñ Tuubaa yi. Waaw, sunu kóllëre ak sëñ bi weesuwul xasida yi. Mu nuy woo dañu jàngaloo xasida yi ba bés mu bëgg ci njàng mi, yëkkati pàkk bi jox ñu ko, mu toll ci 1200 mètres carrés. Waaw, daara ji nag yéene biñ fi am mooy kër Sëñ Tuubaa la rek boo xamante ni ñëpp ko bokk.
Ñi ngi woo ñëpp, képp koo xamante ni bokk nga, képp koo xamante ni am di jàmm nga, ñu ngi lay woo ci liggéey bii nga xamante ni liggéey Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi soññ ñëpp ñu ñëw fekk ñu ci liggéey bi. Woo waa diaspora bi yëpp, di leen won liggéey bi, di leen wax ne ñoom tamit seen jàmbaarte, seen xol, seen xalaat yëpp mi ngi fi. Seen ñàkk ñëwul waaye seen doole poos ñëw na. Ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa defal leen tawféex.
بل ارحموني أبدا بفضلكم.
Waaw, soññ bi moom yomb na. Su ñu jug pour liggéey sëñ bi moom, boo leen soññ day yomb, day yomb lool ci moom, ndax dañ koo bëgg. Xam nga nit moom lu mu bëgg boo ko ci sonn, boo ko ci soññ day yomb. Yomb na lool ci côté bi yëpp, te ñëpp daanaka ay xale yu ndaw lañ, waaye da jubluwuñu leen luy liggéey sëñ bi, te dañu yàkkamti sax nga wax leen pour ñu gaaw jëfe ndigal.
هادي عبدا قد رجا هداك وليس يرجو هاديا سواك.
Kon nii lañ jeexalee bisu coulage bi nga xam ne mooy kër Serigne Touba Daara Xuyóor mu xaram fii ci Jannatul Maxwa, quartier bi ñuy wax Umul Qura. Yéene ji mooy daara ji noppi ba màggal gi ñu mën kaa daloo, ba yéene ñi fi am yëpp ñu mën ko fay def, mu doon daara alxuraan, waaye mu doon daluwaayu daara ji, doon itam kër Serigne Touba goo xam ne maanaam dafay dundal li ci sëñ Bass juddu.
Jublu dundal gox bi, gën a dundalaat gox bi ci maanaam liggéeyal Serigne Touba. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo bépp mbokk taalibe, te leen soññ, te leen jaajëfal ci seen pasteef ci 3 at yi, ndax ñëpp xam nañ ni lii tawféexu Serigne Touba rek moo tax ñu mën koo matal. Ndax bañ koy tàmbali, daanaka suñu yaakaar yëpp Serigne Touba lañ ko jëmee woon, waaye doon woon lu fi ne. Waaye Serigne Touba mooy koo xam ne day dëggal yaakaar, te koo ko joxee si lépp mu teel la si lépp. Kon nag ñu gën a yeesalaat suñu pas-pas, xam ne Serigne Touba moo jëre jëfal, moom rek moom moo jëre liggéeyal, te liggéeyal ko mooy liggéeyal sa bopp.
لطيف بالطف وبمن تعلق بي وبالأمة زدني ارتقاء. لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصام.